Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ne yéen a topp sunu site yi la di Rewmi Média ak Jant bi TV ci ak lakk goo xamante ne am na ci biir marché bi. Askan bépp nag nekk ci diwaan Touba ñoo ngi fa daje ngir rek di fay googalee lakk. Ba tax na ñu daal di def déplacement ngir rek ñëw wan leen li nga xamante ne noonu la ñuy fay lakk. Kon Malick, da nga may topp rek, bu ko defee ñu daal di dugg ci biir marché bi wan ñi nga xamante noonu la gars yi amee naqar ci li nga xamante ne moo di lakk gi nga xamante ne am na fii ci diwaanu marché Ocass. Ñu dem.
Te dafa mën a ñàkk. Ay citoyens lañ ni tous les citoyens sénégalais. Ñu nekk Touba, ñu manqué ñoo jox suñu cër, moo tax ñu defal ñu benn camp sapeur. Touba war na am benn camp sapeur. Fii marché Ocass, chaque jour sapeur pompier dafa waroon di monter. Bu danger amee, ñoom ñoo ko war a arrêté. Pourquoi pas ñuy liggéey? Suñu réew bu jaaroon yoon, lii nii du am. Suñu réew bu doon dañ ko di baax, lii du am. Mon pays va mal, mon pays va mal. Marché bi, boo bëggee dégg-dëgg, chaque année marché bi dina lakk. La moo waral loolu? Ay gor nekk fii taayee dem fenn, fii lañ nekk di rey, di daan seen doole. Chaque année marché bi di tàkk te jéemuñ cee wut benn responsabilité. Pourquoi pas? Fii ay gor fi nekk. Fii ñi fi gis ñëpp dañuy kenn kenn soxla ci alali jàmbur, dañuy rey seen bopp pour di xëy ci marché bi di yóbbu seen kër. Pourquoi pas duñu toppatoo, duñ def li war ci askan bi? Mais da ngay dégg sàcc nañ fi milliard, sàcc nañ fi milliard, te li war ci askan bi def.
Tout à l'heure ñi ngi woon fële fi lakk bi amee woon, jàkkaarloog fi wetu banque bi, fi ancien banque bi noonu. Donc gis nañ foofu incendie bi mi ngi fi am doole trop trop. Tout à l'heure yéen a ngi gis nii oto yi ñu ngi nekk foofu di fay. Oto sapeur yi amuñu accès pour mën a dem ba foofu, parce que li ko waral mooy route principale bi nga xam ne moom moo jógee ci poste police bi nekk fële ci entrée bi fi Mbacké Touba di taxaw pour mën a def directement ci marché bi. Foofu boo dee xool dafa am ay di góorgóorlu di ko jéem a fay, mais sawara dafa xaw bari doole, parce que boo dee xool ñaari côté yëpp ñu ngi tàkk, mi ngi tàkk ci côté gauche bi ak ci côté droite. Donc foofu nit ñi li ñu njëkk am mooy chaleur bi. Dèjà chaleur bi doo mën a rapproché pour mën ko fay. Loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom moo fa am. Donc boo xoolee aussi tamit ci côté bi fële ñuy wecc ko euro bi, xaalis bi, foofu tamit yéen a ngi gis ne mi ngi tàkk. Boo xoolee aussi tamit ci côté féeteeg marché bi, foofu tamit yéen a ngi gis ne mi ngi tàkk. Kon nekk na loo xam ne vraiment lu méttee métti la. Ñu ngi interpellé nag fépp fooy mën a nekk, surtout côté bii nii, képp koo xam ne am nga oto ndox wala lu mën a fay lakk, nga teel a ñëw, parce que lii nii jàpp naa ne bu ci population yi jógul rek dina gën a kii.
Ndax xamaguñ leen lu ko taal?
Waaw, loolu nag vraiment man xam nga loolu mënu ma ci wax, mais peut-être autorités yi nga xam ñooy autorité compétent, ñoom bu ñu ñëwee, bu ñu defee enquête yi, xëy na loolu dinañ ko mën a feeñal.
Lan ngay wax état?
Bon, man du ma wax état bàyyi population bi, du ma wax état bàyyi population, mais dama gëm ne lakk li ko mën a fay mooy li ñuy wax bouche incendie. Bouche incendie mooy yoo xam ne da nga koy installé, loolu ci suuf si lay nekk dèjà. Donc fépp fu tàkk-tàkk am moom dafay bu ubbeekoo dafay déclenché, dafay mën a dem ay 20 mètres, 30 mètres, parce que loolu du sapeur moom mooy fay lakk, mais bouche incendie mooy fay lakk. Effectivement sapeur mën na ko commandé, mais bouche incendie mooy fay lakk. Man daal loolu laay wax état pour mu jàppale ñu si. Mais leneen li may wax tamit muy population ak marchand ambulant yi ñu mën a fexe chaque jour ñu am organisation boo xam ne dana yu mel nii bu amatee danañ mën a bàyyi à ce que sapeur mu mën a dugg si ba egg si.
Daw ñëw 23h51. Ok, ba léegi nii sapeur mi ngi fii, mënul fay, ndox amul. Vraiment nag war nañoo xoolaat suñu bopp.
En tant que marché bu mel nii.
Maa ngi waaye danoo bëgg nag suñu mbokki taalibe yi nga xam ñooy liggéey ci marché bi ñu bàyyiwaat xel seen bopp. Sëriñ bi ayul kenn liggéey, waaye nag yoon yi li ne ci la oto yi. Lii nag yéene wuñ ko kenn, yàlla na fi yem.
Ndax xam nga lu taal lu ko taal?
Non, lu ko taal exact xamaguñ ko quoi, parce que information yi bari na, mais leeraguñ nag lu ko taal dëgg-dëgg vraiment. Mais nag li am solo daal mooy nan bàyyiwaat xel yoon bi. Yoon bi c'est très important, ñu bàyyi ko xel.